Te doyloo yaa gaaw nooy walloo, yow rek a béguloo rabbi samaay.
Yaa mata doyloo.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Yaa gaaw nooy walloo, yow rek a bégloo.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni auzuha bika wa dhurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Zidni ya fataahu kulla yawmin sahadatan wa biya basir xawmi. Jërëjëfe Serigne Touba, est-ce que borom Touba, Serigne Touba moromantewul. Jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall, barke borom Gaawaan, barke Cheikh Sidi Muxtaar, barke Cheikh Ibra Fati, barke Baye Cheikh Khady, barke Sëñ Abbas mi fi ne ak njabootu Baye Cheikh Sëñ Abdou nekk ca bopp ba. Mbokk jullit yi, taalibe yi, wëllëre yi, téléspectateurs yi ak téléspectatrices yu Touba TV ak auditeurs auditrices yi nga xam ni ñu ngi ñuy déglu ci 98.7 di rajo Océan bi ànd ak télévision bi, kenn ku ne noo ngi lay nuyu di la ñaanal tey sàkku ci yéen ak ñaan. Tey nag seen émission Café Touba di fàttaliku jàmbaar joo xam ne murit boo xam ne taalibe Serigne Touba boo xam ne ku dëgg ko te baax, yaakaaroon loolu Serigne Touba, waajaloon boppam ci lépp. Kooku nag bu nu ko tuddee xel yi dana dem ba Daaru Mooti, ndax njàmbaaram ak gëmum Serigne Touba. Waaye moom bi mu xamee ne Cheikh Ibra Faté wuy juróom tudde na ko Serigne Touba, la sol mbubb moo xamante ne rusu koo présenté fenn. Kooku kan la? Jàmbaar ji nga xam ne dëddu woon nañu ci 2016 le 5 janvier, dëppoog bisub suba bii war a def 2 at. Kooku mooy Baye Cheikh Khady moom Daaru Muxti. Tey nag sunu borom dogal ñu daal di ci fas yéene waxtaane, fàttali ko waat ko fii ci seen télévision Touba TV. Ki ma àndal ci réalisation bi sëñ Ousmane Boub, sëñ Babacar Diop, cadrage bi ki ci ànd ak ñun mooy sëñ Mansour di jàmbaar yi sëñ Touba. Waaye nu amati mbégte oustaz Mouhamadou Mbow di jàmbaar joo xamante ne ku ne xam na ko ci kerpaaru borom daaru, di murit boo xam ne itam dundoom ak yëngoom yépp ci sëñ Touba la ko jeexal, am xam-xam géeju. Tey moo nu fas yéene sax fàttali jàmbaar jooju oustaz Ahmadou Mbow. Noo ngi koy siyaar bu baax, di ko masawu ci tànk yi mu accès ndax daaru sori, waaye kii nu koy defal jar na dem fii ba Australie, jar na dem fii ba Asie, jar na dem dugg ci géej gi muy Baye Cheikh, ndax kenn ku nekk amel na la loolu ci sa diggante. Fii mu toog nag, ku ne ci réew mi koo foog ni boolewuma ko ci rek mën naa ko ci wax. Ku ne ci réew mi mënoon na fee toog waxtaane kii nuy bëgg a waxtaane, waaye yow la ko sunu borom jagleel. Oustaz Ahmadou Mbow, tey boon doon wax ci jàmbaar jooju muy Baye Cheikh, ana boo nuyoo ba noppi dinañ la ci laaj, kon ñu bàyyi la nga nuyoo.
Aouzu billahi min alsheytaani rajimi wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min alsheytaani rajimi rabbi a'uuzu bika min hamashaati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi arrahmani irrahimi wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu xawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci nuyoo ba gën a tedd ci nuyoo yi ak ziar yi gën a tedd, te mooy baatub asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mamor, ñu ngi lay nuyu di jël suñuy nuyoo di ko sof ci nuyoo yii nga nuyoo rek, jotalal na ko Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar te ñaan sunu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér.
Amiin.
Jotalal ko itam ci Sëriñ Abbas Mbacke mi nga xam ne fa moom lan bàyyi ko. Sunu borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér, waaye jotal ko ci nag Sëriñ Abdou Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Cheikh Khady. Ñu ñaan yàlla mu yàggal ko ci wéral ko, te Sëriñ Cheikh Khady mii nuy fàttaliku tey ji ak a ñaanal sunu borom dolli ko yërmande ci barzaqul muhammadiya, te njaboot gi mu fi bàyyi sunu borom teg ñoom loxo. Di jaare bu baax Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khoudous mi yore kàddu njaboot gi ak mboolem njabootuk Cheikh Ibrahima Fati gépp. Ñu ngi leen di nuyu li ko dalee ci kër Sëñ Modou Awa Balla ba ci kër Sëñ Khalidou, ñoo ngi leen di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Di am mbégte lool sëñ Mamor ci bokk ak yow ci jataay bi, di la wax ni waxtu wu jot noo ngi lay suivre, di la bàyyi xel, di gis ni sa lépp da nga koo joyal jëmee ko ci Serigne Touba, te mu mat ko lool nag, ndax Serigne bi rek lépp lu fi am njëriñ lu nekk ak ku bëgg njëriñ tey ak ëllëg, Serigne bi rek mooy buntu njëriñ bi gën a gaaw te gën a jàppandi te ëpp ay xéewal. Kon ndokk bi la Yàlla xiiree sa ite yëpp nga jamale ko ci liggéeyal Serigne Touba.
Alhamdulilah.
Kii ñuy fàttaliku tey jii nag ak waxtaane ku yomba waxtaane la sëñ Mamor, muy Serigne Cheikh Khady ni nga ko waxee, di kenn koo xamante ni waxtaane ko yomb na lool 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 lool, waaye waxtaane ko it jafe na, ndax lakinnama maarifatul waliyu asaabu min maarifatul Ali, ni ko borom xam-xam yi ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul wax. Xam Yàlla li mu jafe-jafe, xam nitu Yàlla da koo gën a jafe. Serigne Cheikh Khady nag ku ne xam na ni moom day nitu Yàlla. Moom bu ñu ñëwee ci biir waxtaan insha allahu taala dinañ ci andi ay firnde yi ku xam nitu Yàlla di nga xam ni firnde yii suñ ko waxee ci nit kooku nitu sunu borom la subhaanahu wa taala. Te Serigne Cheikh Khady mi ñu bëgg a waxtaane yooye Yàlla da koo dajale woon ci moom. Suñu borom nag mooy seet ka ko neex Sëñ Mamoor mu defal ko la ko neex. Wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha. Loolu alquran la. Moom nag am na lu ko Yàlla jagleel loo xam ni turam dugg na ci taarix te ilaa yawmi diin dootu fayati.
Dootut fay.
Kon loolu ab nuyoo la bu ma doon indi rek sëñ Mamoor. Bu ko defee nag delloowaat la kàddu gi ñu ñëw ci waxtaan.
Jërëjëf Ousmane Oustaz Ahmadou Mbow. Fii rek bu fi yemoon junju nga ñu ki ñuy bëgg a waxtaane mooy kan. Nituk Yàlla la woon, ku maandu te baax. Xam nga dafa am benn lenn lu sëñ Moussa Ka wax Serigne Touba. Loolu sëñ Moussa Ka wax ci Serigne Touba muy mbubb moo xam ni léeg-léeg nga solal ko nit du ko jot, léeg-léeg nga solal ko nit sax mu ëpp ko far. Waaye am na ci ñoo xamante ne mbubb mi jot na leen, bariwut nag. Baye Cheikh mbubb moomu jot na ko, ndax melokaan yi mu ko melool dafa ni Serigne Touba àddunaa ngi toll ni fi moom nii dënj mbaa tekki teeñ, boroom ay dënd xàmmeewu leen ak boroomi teeñ. Li lee tax mu daan tuubloo dammeel ak maqaaki teeñ, ku mel nii ku am lekk moom na la wóor ne yaa ko tooñ. Loolu xoolal li ma wax, yow mi xamoon Baye Cheikh di nga ko ci gis. Du tooñ ndaw, du merloo mag. Sa Baye Cheikh mënul gan tëley dëkkam, amul xaar ma Yàlla ak nit, du xas nit ci waa kërum. Wax nañ ni deful xejj buy jël saayiram sànge baatinam, xañut nit mbiram biiram, xañut nit mbiram kawam. Xoolal nit ñi niñ daan riire jëm fa. Oustaz Ahmadou Mbow, kooku ana loo ma ciy indil dëgg-dëgg ba nit ñi seetaan xam ne kii mooy Baye Cheikh?
Jërëjëf Serigne Cheikh Khady, ngir nga waxtaane ko day aajo tamhid, li arab di wax tamhid, faw nga laltaayal ko waxtaan wi ngir kiy déglu mën a xam kii Serigne Cheikh Khady Mbacké. Ndax buñ ko waxtaanee woon rek te du ànd ak tamhid, ki koy dégg dina xam, waaye nag ci tamhid bi ci lay dàqe, ci lay gën a dégge. Ndax kenn la koo xamante ni ci njabootu borom Daaru Muxti la, te maam Thierno Ibra Fati miy waajuram, kenn ku ne xam na diggam ak Serigne Touba. Mooy loxo ndeyjoorub Serigne Touba. Serigne Touba ko bindal boppam, Ibrahima adudil ayman la Serigne Touba bind, mooy sama loxol ndeyjoor. Mboolem borom Daaru Muxti lu ñuy wax ci moom du ni maanaam moo wax ci Serigne Touba, déedéet, Serigne Touba moo wax ci maam Thierno Ibra Fati. Mboolem ñi ñuy nettali ñu baree bari mën nañoo nettali ni la diw wax ci Serigne ba, waaye maam Thierno Ibra Fati moom Serigne Touba wax ci moom. Moo bind wax ni Ibrahima lasi lam yu faarix nii mësunoo tàqalikoo maag Thierno. Moo bind ni Ibrahima lasi lam yu xaalif nii mësunoo juuyoo, mësuma ko ni Thierno lu tax nga def nangam, mësuma ko ni Thierno lu tee nga def nangam. Dellu wax ni ku fatib nafsan waxari aynan, na sa xol sedd, na sa xel dal, gërëm naa la ngërëm loo xam ne ku di sam kem dana la ci ñee. Li Sëñ Tuubaa ko wax borom Daaru Muxti ci gàttal. Te mu bokk ak moom lépp nag, ndax ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali, waaye ñoo bokk itam Soxna Jaara. Maam Thierno ak Serigne Touba ñoo bokk ci wayjur wu jigéen, bokk ci wayjur wu góor. Ndax soxna sëñ Ahmadou Boussa moo jur maam Absa Mbàkke, mu jur maam Asta Walo, mu jur Soxna Jaara. Ma ayo soxna Ahmadou Boussa moo jur maam Asta Walo, mu jur maam Jaara, mu jur Cheikhul Khadim. Soxna Ahmadou Boussa, sëñ Ahmadou Boussa moo jur maam Absa Mbàkke, mu jur maam Faati Isa, mu jur borom Daaru Muxti. Gis nga kon ñoo bokk menn maam, ñoo bokk menn maam. Ba muy jébbalu sëñ Tuubaa it booba jébbalu xewul, ndax keroog ba mu feeñee la ko sëñ Momar Anta Saly jébbal Serigne Touba ci 1863. Sëñ Touba ko jàngal, sëñ Touba ko yar, sëñ Touba ko yor, lu nekk ci moom sëriñ bee ko ci def.
Mu doon loxo ndeyjooram, doon aminu siram, laq ngërëmi sëriñ bi bu wér a wér na ci ay bind yoo xam ne sëriñ bi bind na ko. Kooku ci gàttal mooy wayjuru kii nii bëgg a waxtaane tey jii di Serigne Cheikh Khady. Borom Daaru Muxti tuddee ko Serigne Touba, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul lañ ko tudde. Xam nga borom daaru amul woon, amul aaday gan masaa ñëw ci këram mu sàkkal boppam aw tur, déedéet. Ku fa mas a ñëw day yónnee ci Serigne Touba, Serigne bay wax ni gan googu nañ ko tudde diw. Ba Yàlla dimbali na ko, ku fa mas a ñëw Serigne bay joxe aw tur. Mboolem ñi nga xam ne da leen a wutal aw tur ginnaaw Serigne bi, da leen a duppee sax al asharatul mubashara bil janna. Loolu Yàlla dimbalee na ko borom daaru. Man gisuma sax wax dëgg Yàlla ginnaaw moom ku am lu mel noonu ci këri diine yi, koo xam ne fukk ñi nga xam ne yonent bi daa waxoon ni ñooy al asharatul mubashara bil janna, ku ne nga wutal ko tur: Aboubacar, Ousmane, Omar, Ali, Khalid, Hamzatu, Miqdaad, ñoom ñëpp ku ci ne borom daaru wutal na aw tur. Kii nag di kenn ci biir ñooñu koo xamante ni buñ ko waxtaanee rek waxtaanee nañ Serigne Ibrahima Fati, suñ ko waxtaanee it waxtaanee nañ maam Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Te nit ngir waxtaane ko ñetti jiim rek lay doon: ab juddoom sëñ Mamor, ay jikkoom, ay jëfam. Serigne Cheikh Khady nag yett yooyu loo ci wax rek day mat sëkk, ndax doy na sëkk rek nga ni borom Daaru Muxti waajuram. Loola moom Mën na koo weesu.
juddu mënu koo weesu.
Mu feeñ jamono am 1925. Bi mu feeñee itam waajuram borom Daaru Muxti, képp ku bokk ci njabootam ku mas a toll ci war a dal moo lay dalal. Ba mu ko dalalee jàng yóbbu ko itam fa fi doomi soxna yépp di awale ko fa ci jàng xam-xam, da ko wàññi ko nag dénk ko magam, xaritam, soppeem Cheikh Amadou Awa Balla. Baay Cheikh Khady moo ma nettali ci gémmiñu boppam Mamor ne ma fanaan naa ci ginnaaw Sëñ Modou Awa Balla 3 at. Sëñ Paate Sall soog a jóge ca Daaru Muxti fekk ko foofee ci Karaacil di ko laaj Sëñ Modou Awa Balla. Sëñ Paate Sall ñëw nii Sëñ Modou Awa Balla, ah borom daaru kat nee na da lay laaj sa waa ji, daa bëgg mu dem ca daara ja, bu noppee indiwaatal la ko. Sëñ Modou jox ko Baye Cheikh Khady mu yóbbu jàngi, ba mu del siwaateet moom la ko jëbal ni ko jëbal naa la ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sëriñ Cheikh Khady doon koo xamante ni li mu am da koo jëf ba jënd ko. Ndax moom sëñ Modou Awa Balla ñoo bokk borom Daaru Muxti, waaye moom jàppewu ko woon mag, jàppewu ko woon mbokk, jàppewu ko woon ab xarit, da koo jàppe woon muy sëriñam. Ndax moom borom Daaru Muxti la jàppe woon Cheikh Modou Awa Balla. Nii Sëriñ Touba wax ci maam Thierno ni mësunoo tàqaliko, Sëriñ Cheikh Khady ak sëñ Modou Awa Balla mësuñoo tàqaliko, du guddi du bëccëg. Mu doon ku sës ci moom rëkk, fu sëriñ bi nekk Baye Cheikh a ngi ci wetam, dégg ndigalam lool, nangul ko lool, jëfal ko ba laq ngërëmam. Ba wax ma ci gémmiñu boppam ni ma sëñ Modou de wax na ma loo xam ne maag sëñ Modou maag Moustapha mii du ma ko nettali kenn. Ñun ñaar la woo ci barab wax nu ca loo xamante ni du doon lu may nettali. Loola di wane kon ngërëm lu mu ko gërëm. Waaye nga gis ni li nga wax léegi bi ngay ubbi Baye Cheikh, bu ñu ko waxtaanee tomb yu bari lañ ci mën a waxtaanee. Baye Cheikh ak jaamu Yàlla, dafa fonkoon jaamu Yàlla fonk goo xamante ni ni ko waajuram fonke maam Thierno Ibra Fati ba daan wax ne sama jàkka ji ku jàppul bu ci dugg, Baye Cheikh Khady foofa la nekkoon ci jaamu Yàlla. Fonk ko lool, fonk képp kuy jaamu Yàlla, kuy jaamu Yàlla it jaral ko lu ne, xàmmee wu ci kii ak kenn, boole ak bokk. Sëñ Mamor, Baye Cheikh kenn melu ci ni woon moom. Man dama daan yónni may jógee Daarul Muxti dem Fass Touré ci El Hadji Abdoul Aziz Touré bu Fass. Muy def waxtaan al alaaqa bayna Daarul Muxti wa Fass Touré, di ci nettali lu bari loo xam ne daa wax ni sëñ Modou Awa Balla bu masaa jógee Daaru ñëw Fass, sëñ Aadi day wax ni borom kër gi kat ñëw na ci këram, nun ay taalibe leen rek waaye borom kër gaa ngi nii ñëw na. Day génn am xar, génn aw nag, daal ni nag bii borom kër gee ko moom, xar mi ñun waa kër gi ñoo ko moom. Loola di wane ñu dem ba tey turi sëñ Modou Awa Balla boo demee ci Fass da nga ko fay fekk ñu di ko fa tudde. Loolu Baye Cheikh da koo dund, da koo dundal, yaatal ko ba mu gën a yaatu. Baye Cheikh Khady ak daare alxuraan yi, sëñ Mamor, daare alxuraan yi jooy nañ sëñ Cheikh Khady, jooy nañ ko wallaahi la asim, wallaahi jooy nañ ko. Ndax bi mu fi ne diirub lim doon xalifa dawul toog lu mat ay fan lu dul ni da leen di woo daara yi ci dëkk ba yëpp ni leen damaa bëgg ngeen liggéeyal ma, mooy wàcce leen ma ay kaamil ci jumaa ji. Ñëpp ñëw, mu indi fa xéewal yoo xamante ni kenn du xam xéewal yi ni mu toll, te moo koy joxe ci boppam ngir daara yi barkeeloo ko ci, waaye ngir soññi leen ci liggéey bii ñu def te xam ne ñoom ñooy ndawi suñu borom fii ci kaw suuf. Loolu yëg-yëg la boo xamante ni daara yëpp yëgoon nañ nekkuk Serigne Cheikh Khady, yëgoon nañ ak bàyyi xelam, yëgoon nañ ndimbal lu mu leen doon dimbali, yëgoon nañ itam jàppale gum leen jàppale fu daara mën a nekk. Mamor, Baye Cheikh Khady ak jàkka yi, jàkka yi ci Daaru Muxti yëpp, jullikaay bu nuy jullee am na lum la saxaloon loo xamante ni dala koo saxal. Imam ba, Ak noddukat ya ak bilaal ya ak ña fa nekk, teraanga jum la saxaloon joj du dakk mukk. Immaa nga yëg, immaa nga ñàkk yëg. Jàkk ju dugg ci Daarul Muxti da nga fa gis teraanga ju fa sëñ Cheikh Khady bàyyi. Bu fii may wax ak yow nii, daara yi mboolem jàkka yi nekk Daarul Muxti yëpp, jàkk joo fa dugg da nga fa gis teraanga ju fa sëñ Cheikh Khady bàyyi joj bu fii may wax ak yow ma nga fa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu di loo xamante ni jàkka yi dañ koy jooy mukk te duñ ko fàtte ilaa yawmi diin. Waaye sëriñ Cheikh Khady ak way néew doole yi, dama daan wax ni ma Ahmadou, ma ne ko amu ni ma ab sëriñ de jërul muy wut ay sécurité. Ma ne ko amu ni ma ñaar doo nga fay ñëw de, kuy joxe ak kuy laaj, te kenn jëru ci wutal sécurité.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, moom noonu la meloon, moom foofu la waxoon.
Oh ah, c'est
Waaw, kuy joxe ak kuy laaj rek fu ñëw de, te ko kenn jëru ci sécurité.
waaw waaw.
Waaw, gis nga ko, moom lu fanaan ci poosam nit a ko ca bàyyi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Baye Cheikh Khady ak doylu, ki indi 100 ak ki indi million xameewu leen. Tey da ngay fonk sab daayira, dajale alal ju baree baree bari indi ko teg, waaye danaan an wal majaw majaw ñëw mu ne xoolal loolu yi, majaw ay teppi leetar mooy xool la ca ne bind ko delloo daayira ba seeni cant ak seeni gërëm, waaye sëriñ bëtam sax du tege ca loola. Te loo ko jox dalay wax ni ko dama la koy defal ci liggéey borom Daaru Muxti bi, nga xam ne loo fa indi bu subaa boo ñëwee da nga fekk sëñ bi dolli ca lu ni toll, defal la ko foo xamante ni wóor na lii nga joxe woon sëñ bi dollil na la ci.
C'est
Ndax ku xool Daaru Muxti bi fi Baye Cheikh nekkee, jumaay Daaru Muxti ji nga xam ne sëñ Mouhamadou Awa Balla moo ko fondation woon, c'était en 1966, 82 mu yegg, 87 ñu ubbi ko. Serigne Cheikh Khady tàmbali ko yokk ko ci yenti wàll yëpp, wet gu ne mu yokk ci lu toll ni jumaa ji. Te bi mu ko yokk sëñ Saliou da ko ni na yaatu, tax na Serigne Cheikh Khady yaatal ko ba yenti wet yëpp wu ci ne yokk na ca lu toll ni jumaa ji. Waaye bi mu ko tàmbalee ba ni liggéey bi sottee musula taxaw, musula taxaw te génnut fa mu nekk. Sëñ Modou Awa Balla ba muy tàmbali jumaa ji dafa woo njabootu borom Daaru Muxti gépp ni leen kat dëkk borom Daaru Muxti bii day jumaa rek moo fi des ci luñ ko war a defal.
c'est
Maa ngi koy tàmbali nag, yuruma lu ma ci def, waaye su ma ko tàmbalee day lu ma waay jox dinaa ko ci def, su ma amul lu ma ci def wala luñ ma ci jox jaral na ma ànd ak sama njaboot dem ba poorum Ndakaaru ba dafa yenuwaat luñ ma fayee ma defe ko ci.
la ilaha illallah.
Waaye sëñ Modou Awa Balla liggéey na jumaa ja ba joxe caabi ji te génnul kër. Waaye sëñ Cheikh Khady itam naka noonu yokk na ko ba caabi yi mat sëkk te génn ko. Te nag sëñ Maam Mor man li ma ci gën a yëm, bi mu eggee sëñ Mahamadul Bachir yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko, sëñ Bass Abdou Khoudoss da ko ni Mbàkke te ñoo inauguré jumaa ji, mu ne ko Bass de loolu jëru ko. Ndekete inauguration ba mooy bisub Serigne Cheikh Khady ajjumaam ji, ajjuma ji jumaa ji dafa fees del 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 del, nga xamante ni sëñ bi ku mel ni Serigne Cheikh Khady sëñ bi yéeme na.
C'est
Waaye dëkk yi sëñ Modou Awa Balla sancoon, dëkk bu sëñ Modou Awa Balla sancoon soo fa demee fekk nga fa liggéey sëñ Cheikh Khady. Demal Daaru Rahman, jumaa nga fa joo xamante ni ñu nga cay julli ajjuma waxtu wu jot. Demal dëkk yëpp, demal Madina, foofu Serigne Modou Awa Balla sancoon rek tey Serigne Cheikh Khady jëf na fa jëf joo xam ne boo demee fekk ko fa tey ji muy loo xam ne ilaa yawmi diin dee su ko fàtte. Waaye ñëwal barab bii nga xamante ni fi la ñuy màggale mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Daaru Muxti rek nag sëñ Mamor moom yàlla dimbalee na ko ci am loolu. Daaru Muxti tey boo wàccoon ci buntu dëkk ba ni mawlidu nabi laay laaj, dañ lay womat ba ci barab ni la fii day lañ tudde mawlud, nga xam ne guddik dibéer gu jot dañ fay fanaana màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ndeysaan. Ñoom dañuy gàmm rek, day gàmm rek.
Borom daaru day gàmmu, moom dafa fonk ndigal ba bëgg ko sëñ Tuubaa joxee. Guddik dibéer gu jot moom da koo jàppee gàmmu, moom négul ba weer wi teru wala yooyu, déedéet, guddik dibéer gu jot dañuy gàmmu. Su weer wi teroo ba ñu suba la dañ koy gàttandu màggal bis ba gunge ko. Barab boobee di mawlud ba fi sëñ Cheikh Khady di ñëw fekk nañu tabax ko, waaye da koo yeesal, la fa nekkoon da koo dindi, defaraat ko, taaral ko ba mu méngoog jamono, gën ko yaatal. Waaye xoolal kër borom Daaru Muxti gi nag sëñ Mamor di lu yéeme nag, loo xam ne kenn xalaatul woon ni lii moom
Kër moom sëñ Tuubaa rek nga daan dégg am na ko.
dong dong
Moom nag mu xam ne maam Cerno yelloo na kër, ndax amutoon dara, léppam jox na ko sëñ Tuubaa.
mu xam ni sëñ wallaahi te sëriñ bee ko wax, sëñ Tubaa ko wax ci gémmiñu boppam ni ko moo waxoon borom daaru ni ko demal daaru toog fa, lu la fa fekkul man sëñ Tubaa daa ko amut.
Bay Seex.
Ci benn riwaaya sëriñ Basiru Abdu Xudoos wax ma ni ma sëñ Tubaa da ko ni lu yëngu Tuubaa yëngu ba dana egsi daaru. Nga xam ne boo timoon ab teen di wax noonu muy def écho, xeet lu mel noonu la ko ni lu yëngu Tuubaa écho ba dana ñëw ba Daaru Muxti.
La ilaaha illallaah.
Sëriñ Abdul Ahad mooy ñetteelu xalifa sëriñ Tuubaa, moo yokk jumaay Tuubaa.
Sëñ Abdu Lahat
Waaw waaw, moo wutal sëriñ Tuubaa kër, defar daare kaamil. Waaye sëriñ Cheikh Khady mooy ñetteelu xalifa borom Daaru Muxti, moo yokk jumaay Daaru Muxti, wutal borom Daaru Muxti kër, yokk mawlud ba, yokk bayti, defar ay mbaar moomee nga fekkoon ci buntu ba, fekkoon nañu ñu liggéey ko, waaye yokk na ko, yaatal ko ba tey jii xew-xew yu baree bari mënees na koy dale foofee ci mbaar ma.
defe foofu.
Kon sëriñ Cheikh Khady day koo xam ne dundam gépp maanaam li sëñ Fallu Mbàkke waxoon bañ ne jaamu yàlla mu ni ci jaamu yàlla yi sëñ Cheikh Khady da ko daan def, moom loolu la doon dund. Moonte Mamor loolu de jotewul woon ak ndimbal yi sëñ Cheikh daan joxe ak a mënoon a dimbalee néew doole yépp a ko jooy barke sëñ Tuubaa billaahi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Cheikh Khady saa boo ko masaa nuyu tegoo ci loxoom dara, day wax ne asgor bu la nuyoo yoru dara rek diis na la boppam. Moom koo ko masa boo ko nuyoo nuyu waale Mu jox la.
Boo ko joxul rek mu jox la.
Billaahi, boo ko nuyoo joxoo ko rek du la bàyyi mukk nga ñibbi te joxu la.
C'est
Moom foofu moom dafa jàpp ne gor soo xamante ni ab julli la di taalibe bi ñëw sukk ci yow nuyu la te jox la dara rek, jàpp na ni itte la am. Moom saa boo ko nuyoo rek booy dem mu moom moo jàpp ni moo lay war a yéeg.
Jërëjëf Oustaz Mbow, ñu dem ànd ak waa régie sëñ Ousmane. Xam naa léegi rek nga tegal ñu image yi Baye Cheikh Khady, ñu barkeeloo ko ci jëmm ji. Jëmm ji nag maa ngi ñaan ku jàkkaarloog moom Yàlla na sa aajo faju, ndax fajukaayu aajo la woon. Li ma wax sànq ne Oustaz Mbow, kenn ku ne mën ngaa ñëw teew fii barke sëñ Touba ba ci njiitu réew mi bu toogoon fii tey waxtaan ci Baye Cheikh.
Wallaahi dëgg la.
Kenn ku ne sa bët mës naa xonq cur, nga dem daaru fekk fa Baye Cheikh mu weexal ko tàll.
Wallaahi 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 dëgg la.
Barke sëñ Touba ci lu ñu xam. Te li may wax xam naa dinañ ubbi téléphone yi ci kanam, kenn ku ne seere ci Baye Cheikh ak nit ñi nga xam ne dañ daan ñëw. Oustaz, ci kanam tuuti di nga ñëw ci diggante Baye Cheikh ak njabootu sëñ Touba gi. Loolu xam naa di nga ma ci wax lu bari, ndax it moom bi mu nekkee daaru itam Serigne Touba rek la jël teg ko ci kanamam, wóolu sëñ Touba aw fit.
Incha allah. Wallaahi.
Ndax li nga wax sànq ci wéetaay, wax nañ ni bi ko président Wade fekkee fële ca yaari Dakar, àll ba nam mel, dana ko waaw fii ku la fiy wéttali, mu ne ko Yàlla, Yàllaa ma fi wéttali. Xam nga loolu kon li nga wax léegi ne ab sëriñ soxlawul sécurité, kon Baye Cheikh da doon dund Yàlla, te barke Serigne Touba amoon na sécurité, ndax bi gën a mag mooy sunu borom. Kon ñu dem déglu ko dellu si waat.
Bisimillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi fii ci dëkk bi ñuy wax Yaari Daqaar. Yaari Daqaar nag mu ngi nekk digganteem ak Daaru Musti, mu ngi war a toll ci 17 wala 19 kilomètres bu fekkee ne Daaru Musti nga jóge. Boo jógee nag ci national bi jàddee ko Sarsara, 7 kilomètre dong lay doon. Lii ngeen di seen nag mooy jàkk ji nga xam ne moom la fi sëriñ bi tabax bu yàggut. Ëtt bii nag mooy ëtt bi nga xam ne mooy ëttu kër sëñ Cheikh Khady fii ci Yaari Daqaar. Néeg bi ñu jëm nag mooy néeg bi nga xam ne fi lay faral di ne. Ku gis néeg bii gis jàkka ji xam ne kii moom Yàlla rek a ko ñor, ndax li tabax jàkka ji mën naa defar ab villa bu rafet.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi leen nuyoo siyaar leen, ñu nekkaat jamono ji ci kanamu Serigne Cheikh Khady Mbacke, xalifa maam Cerno Birahim Faty Mbacke, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ginnaaw bi nu ñaanalee Serigne Bara Mbacke, xalifa général kulu murid. Xam ngeen ne fan yi ñu génn la Serigne Bara Mbacke joxoon liggéey Serigne Cheikh Khady Mbacke ak mboolem njabootug borom Daaru Muxti gépp. Liggéey ba nag ñu def ko ci anam yu rafet lool ba Serigne bi xolom sedd ci lool. Waaye jamono ji ñoo ngi jàkkaarloo ak Serigne Cheikh Khady Mbacke, mu fes ne yëkkati kàddu yi cant jagleel ko mboolem taalibe yi nga xam ne demoon nan ak ñi amoon yéene.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen bokki taalibe yi, yéen bokki jullit ñi, bokki taalibe yi, rawatina nag ñi ma bokkal Cheikh Ibra Faty ak ñi nga xam ne ñëpp ay sëtam lañu, ak ñi nga xam ne ñëpp ay taalibe lañu, ñëpp maa ngi maase te di leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Xam ni ñoom maay seen jëwriñ, waaye nag jëwriñ bu amee ndam ca ñi mu jiite rek la. Kon nag yéen ñëpp maa ngi leen di sant, bàyyiwuma kenn kenn, muy góor muy jigéen muy ku demoon ak koo xam ne kii amoon na yéene te demul it, mi ngi ci biir cant gi. Kon nag def ngeen loo xam ni yéen ñëpp seen xel war naa dal, ndax liggéeyal Serigne Touba, liggéey ba jóge ci borom daaru te Serigne Touba bég ci lam ci bëggoon lépp mu am ko, loolu kenn amul lu ni toll. Te yéen ñëpp na liggéey ba sell, noonee la seen xewel di demee, noonee it la ko sëriñ bi nangoo. Kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waxtu boo xamee ni nag nun fii naka jekk sëriñ bi moom ci ndigal Sëriñ Tuubaa rek la tënku woon. Mi fi bàyyi ko it ñi nga xam ne dañ fi nekkoon di suñuy kilifa, ñoom it ci loolu rek lañ nekkoon ba léegi fii, te loolu it du fi jóg mukk. Kon nag nañu yéen ñëpp na ngeen takku ci waxtu woo xamee ni sëriñ bi kàddoom jóg na, bu kenn soxlaati dara, bu kenn bëgg bi dara lu la mu soxla aajowoo faju, bu kenn benn bis laa fay am, bu kenn ñaari fan, bu kenn ñett, lu mu ittiwoo rek na lépp mat, bu lépp matee suñ lépp mat. Kon nag jërë ngeen jëf. Li ci des lépp nag Sëriñ Basiiru mi nga xam ni moo koy wax mi ngi nii toog.
Te doyloo yaa gaaw nooy walloo yow rek.
Jërëjëfati waa régie, sëñ Ousmane Mboup ci élément bu am solo boobu. Ndeysaan, xel yi, sama xel dem na ci sëñ Jaaji Taal. Xam nga mag mu toll nii, gis nga sëñ Jaaji, dama faa dem di ko jël di image ci Baye Cheikh. Sëñ Jaaji Taal daal ne ma Mamor, maanaam Baye Cheikh xéewal gi mu njëkk am mooy bi sëñ Touba borom daaru daa jóg di siyaari ji sëñ Touba yóbbaale ko. Kon jox na loxo sëñ Touba, gis na ko. Te Sëriñ Touba ku ko gis ku ne doo naax, doo fakk, doo juum, doo doon koo xamante ne dañ naan anday saan. Loolu sens boobu am na ko ginnaaw bi ko borom daaru meññee ba noppi ñu tuddi ko sëñ Touba. Léegi digganteem ak njabootu sëñ Touba gi, moo ubbi téléphone bi. Sëñ Ousmane, nga affiché ma ko téléphone bi mu di bëgg a dugg te ñoom Daaru Muxti moom tey dañoo leen laal. Barke sëñ Touba, bisimilah.
Sëñ Mamoor, wax nga lu am solo. Diggante Serigne Cheikh Khady ak njabootu Serigne Touba, diggante Maam Thierno Ibra Faty ak Cheikhul Khadim rek la. Baye Cheikh Khady dafa bëgg njabootu Serigne Touba ba amu ci sago, rawatina nag Serigne Saliou mi nga xam ni moom la jamonoon teeloon.
Amoon nañ jaxasoo.
Lool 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 lool. Sëñ bi indil nañ ko addiye oto boo xamante ni biñ ko indee dañu bëtam du ci tege, ndax bëggul gis ko rek di ko bëgg xelam di ci dem, nañ ko ko yotal sëñ Saliou. Ñu wax waaw, mu ne bala moom bët wallahi gisu ko.
Ah, gisu ko.
Biñ ko indee dañu du ko xool ndax bëggu koo xool rek xelam di ci dem, nañ ko ko yotal sëñ Saliou. Addiye yi dañ daan bàggante yi dem ak a ñëw, yi jóge fii Serigne Cheikh Khady ji jëm fii Serigne Saliou, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ni maam Thierno Ibra Faty nekk woon ak Serigne Touba, jàpp naa ni noonee rek la Serigne Cheikh Khady nekke woon ak Serigne Saliou ak mboolem nag njabootu Serigne Touba gépp nag. Jiital gi borom Daaru Muxti jiitaloon Serigne Touba ci lépp it, ñoom it noonu lañ jiitale Touba ci lépp. Saa dégg nga ko léegi ci wax ji bi mu koy wax. Mu ni Touba rek mooy sunu njiit ci lu ne rek, lu ñu nekk rek noonee la dunde. Bëgg njabootuk Serigne Touba gépp, jaxasoog ñoom lool it lool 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 lool, di ko woyof lool, di taalibe lool, di ko yéene ñëpp jàmm nag sëñ Mamoor.
Ñu jël kii Oustaz Mbow, bisimilah. Bisimilah. Kooku rëcc na. Aha, ñu xaar keneen.
Waaw,
88 628 08 18, bitim réew 221 30 33 800 841 23 12 23 12. Waa kay, dafa daa leerul nag seen mbind mi.
noonu mu ko defee njabootuk Serigne,
Aha,
noonu mu ko defee njabootuk Serigne Touba it, maam sëñ Mamor ni la ko defee ci njabootuk borom Daaru Muxti gépp, mboolem njabootu borom Daaru Muxti gépp, góor ak jigéen, kenn ku ne Serigne Cheikh Khady séq na ak yow teraanga yoo xamante ni teraanga yu rëy rëy la. La ko dale ci kër sëñ Mudaw Balla ba ci kër sëñ Xalit mi caat mi, ci góor ñi ak jigéen ñi, kenn ku ne sëriñ bi séq na ak yow loolu ci teraanga. Am na ci loolu sax mëne su ko tudd ci ay làmmiñ. Te teraanga ba teraanga jeex, dara tera maanaam tabe ba tabe jeex, tabe ci daraja da cee gën a. Serigne Cheikh Khady nag yàlla da koo defaloon.
Ñu jël kooku, bisimilah.
Bisimilah.
Waaw, bisimilah.
Sëñ Mor rek ma ne Gumba Amar.
Kooku?
Gumba Amar.
Ah,
Gumba Amar.
sëñ Gumba Amar.
Waaw.
Fi nga ne daa xaw a écho. Waaw, waaye ñu ngi lay dégg, bisimilah.
Waaw, gëj na noo dégg da nga def.
Waaw, ma ne fi nga nekk dafa am écho, est-ce que doo génn tuuti ci biti bu dee da ngaa ne ci salle?
Waaw, xaaral man waaw.
Waaw, boo génn taxaw ci couloir bi rek.
Waaw, dama laa gëj a dégg ba ne xaaral ma woo la.
Ah, akasa akasa,
Dañuy siyaare de.
ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Keroog maa ngi seetaan seen émission boobu ngeen invité woon Abdou Ndar ñoom ak Sidi Amar. Leen doon siyaare ma ah ñu say bokk taalibe lañ, waaye ñooy ñu fasaale rek ab taalibe ay ndongo lañ rek, waaye Sëñ Tuubaa moom yàlla defar lépp rek, aju faj saayir ba rek Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Sëñ Gumba, tey gis nga li ñuy waxtaane?
Mbàkke.
Tey gis nga ki ñuy waxtaane mbaa? Ma ne gis nga ko ki ñuy waxtaane?
Wax ji daa mel na xam dégg nga lu baax de.
Ma ne tey ku ñuy waxtaane? Ma ne kan la ñuy waxtaane tey?
Ma damaa ñëw kay léegi di yem ci émission bi, man xaaral ma woote bi.
Ah, da ngaa ñëw yem ci. Waaw kay, jërëjëf, jërëjëf. Tey Baye Cheikh Khady la ñuy waxtaane, xalifa Daaru Muxti.
Ah waaw, ah def ngeen lu rafet, def ngeen lu rafet, def ngeen.
Suba mooy bis bi mu génnee woon àdduna. Bisub suba bi mooy bis bi mu génne woon àdduna.
Ah, def ngeen lu rafet, loolu am na solo. Maa ngi Sëñ Tuubaa ñaan yàlla Sëñ Tuubaa daal, yàlla na Sëñ Tuubaa def xéwal yëpp rek.
Ak sa ñaanal njabootam gi des fi yàgg fi.
Te ngeen fasaale ko bu baax a baax. Xam nga dama laa gëj a dégg, mën a xaaral ma woo rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, sëñ Gumba, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf waay, jërëjëf. Kon baax na, ñu nga fasaale bu baax rek. Waaw, man ab kii ndongo Caam ba ma woon.
Ndongo Caam. Sëñ Ousmane dégg nga ko, may ko Ndongo Caam boobu kii boobu, xam naa bu ñemee ba toll ci jeexal.
Waaw, nga tegal ma ko rek tuuti
Jërëjëf.
Waaw, kon baax na. Waaw, ab maanaam ab jàngam rek, benn kiyam rek, benn jàngam rek bu neex rek.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, baax na jërëjëf.
Jërëjëf. Aha.
Jërëjëf sëñ Mamor, jërëjëf mbokk moom mu woote léegi. Sëñ Cheikh Khady ak wayefam, sëñ Mamor, kenn ku ne mën na koo seede.
Waaw, ñu jël kooku.
Bariwul.
Bisimilah. Bisimilah. Kooku rëcc na.
Bariwul ku la mas ni la nuyu naa Serigne Cheikh Khady fekk ko ci ab lal. Bariwul. Te loolu wayefal addina Akub lal ni mu neexee.
Ak lal ni mu neexee. Lal.
Wayefal addina moom màndargam loolu. Serigne Cheikh Khady ku la mas ni ziyaare naa ko, li ci ëpp da nga naan ca seesam ba rek laa ko fekk mu toog. Waaye ab lalam alxuraanul karim nga cay fekk.
Bisimilah. Xaaral ma jël kooku. Bisimilah.
Allo.
Waa kooku. Wàññil télé bi. Da ngay wàññi télé bi ba mu jeex. Bisimilah. Sëñ bi wàññil télé bi. Bisimilah. Kooku rëcc na. Aha. Ndeysaan.
Di ko woyof.
Ki ñuy waxtaanee toll noonu nag tey moom foog serveur bi yëngutu.
Waaw, di ko woyof. Doonoon ko woyofal addina. Moom addina mayu ko woon ci boppam dara dara dara, léppam da ko joxoon Serigne Touba ba desalul ci boppam.
Xaaral ma jël kooku oustaz.
Waaw, jëlal mbokk.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Sëñ bi wàññil télé bi baax a baax. Kooku?
Ndongale Modou Mbaye bu Daaru Musi.
Ah?
Modou Mbaye bu Daaru Musi bëgg suñu raw ba.
Akasa Modou Mbaye, da ngay wàññi télé bi, yow waroo koo déglu. Yow rek la ñuy déglu tey.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax de moom.
Ana waa Daaru?
Jërëjëf Mbaye.
Ñëpp ñu fi di seen xol sedd lool di siyaare seen Oustaz Mbaw moomu.
Akasa akasa.
Tey nag moom yëngal ngeen àdduna de.
Oustaz bisimilah, waxtaanal ak moom.
Waaw sëñ Modou.
Bisimilah.
Sëñ Oustaz.
Waaw Modou.
Waaye ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Ñu ngi lay déglu bu baax, ñu ngi lay ziar.
Suñu xol sedd na lool tey de moom laal ngeen jamono.
Ana waa Daaru Muxti yëpp?
Ñëpp ñu fi seen xol di sedd bi di ñaan Sëriñ Cheikh Khady Mbacke Yàlla doon leeram.
Min min.
Amin amin amin.
Wutu na borom daaru ci njàmbaar de.
Oh, jërëjëf. Rëcc na.
Jërëjëf sëñ Modou Mbaye Mbuub, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax.
Aha. Ndeysaan, ndeysaan.
Muy ku baax koo xamante ni mi ngi bokk ci ndawi borom Daaru Muxti yi, te lépp Serigne Cheikh Khady, ndax daayira bi ñu wax Islaahu Daare ni ñu di leen wooye soldaani borom daaru, Baye Cheikh Khady moo leen formé.
Bisimilah.
Allo.
Waaw, bisimilah kooku.
Allo.
Waaw, yow la ñuy déglu. Bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Da ngay bañ a déglu télé bi, wàññil télé bi.
Sëñ bi, ñoo ngi siyaar.
Waaw, kooku.
Ñooy siyaar.
Yow la kan? Da ngay fay télé bi ba pare, après yow buñ ko tegaatee suba ci suba rek.
Ndongo daara ba Cheikh Jaxate.
Ah?
Cheikh Jaxate.
Sëñ Cheikh Jaxate, waaw.
Allo. Sëñ bi, ndongo daara ba Cheikh Jaxate.
Yow rek la ñuy déglu. Fooy wootee?
Maa ngi wootee marché Ngelaw.
Sëñ Cheikh, da ngay wàññi télé bi. Sëñ Cheikh, da ngay fay télé bi.
Waaw, di nuyu sëñ di nuyu Oustaz Ndaw moomu. Dégguma leen sax, waaye maa bàyyi maa jàllale sama nuyoo, samay siyaar ak rafetlu émission bi rek.
Dëgg la.
Jërëjëf Jaxate.
Di leen siyaar bu baax, di la siyaar sëñ Mor Maam Mor Mbacke, Mor Maam Mor Mbaye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Jaxate.
Oustaz moom moo nga dalal ko jara dalal, ndax ko xam Darou Mousty la, ma ngay liggéey ca rajo ba. Di suñu wëllëre wax ne ñu ngi koy seetal ne waxtaan bi mu def rafet na lool, suñu ko seet na ci guy.
Jërëjëf.
Oustaz, ndeysaan.
Sëñ Cheikh nag neex naa waxtaan ni nga ko waxee léegi, ndax ñun waa Darou Mousty xam nañ njariñ li bu baax.
Wallaay ndeysaan.
Ndax tey jii képp ku ñëw Darou, ku dëkk Darou Mousty rek da ngay feer ci Darou Mousty, ndax ni ko sëñ Cheikh Khady defaree ba mu mel ni mu mel tey. Mooy ñetteelu xalifa Sëriñ Touba. Ni ñetteelu xalifa Sëriñ Touba taxawee woon Touba rek noonu la fa taxawee, moo yokk jumaa ji, moo defar këru Sëriñ Touba, moo yokk defaraat armeel yi.
Ay Cheikh.
Loolu nag ak mbégte la ci sëriñ bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen sant ci sëñ Mbacke yu fay, di sant sëriñ Abdou Mbacke yi ni taxawoo ginnaawam sëñ Cheikh Khady. Ku dem ci bérébam rek xam na ko sëñ Touba Yàlla jara nekkal pour liggéeyal sëñ Touba, sëñ Touba fay barabu sëñ Cheikh Khady ba ku fa taxaw tey rek xam na sëñ Abdou jàmbaar la. Suñu ko seet na guy, ñi nga rafetlu émission bu baax a baax. Aw ma tur, waaye maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan sëñ Mbacke yu fay Yàlla suñu borom subhanahu wa taala tax doole defal tawfiq. Liggéey bi fi liggéeyal sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbacke, Yàlla na ko jébal caabi ci suñu kanam, ñu bokk fekk ak moom.
Amin.
Mamor Mbacke, Mamor Mbaye, Yàlla na suñu borom taxaw.
Amin, amin, amin.
Oustaz Mbaye, tànk yi nga ñëw, yi nga ñëwee ak yi nga delloo yëpp, Yàlla suñu borom def ko yiw, barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi leen di
Amin amin.
Jërëjëf, jërëjëf.
sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu émission bu baax a baax. Jërëjëf jëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh Jaxate.
Jërëjëf sëñ Cheikh Jaxate. Xam naa sëñ Abbas moomu, bu fekkee commencé na wax, sëñ Ousmane nga yokkal nu ko. Ñu déglu sëñ Abbas moomu nga wane léegi, ndeysaan, muy xalifa maam Thierno Birahim. Nga xam ni keroog bi Baye Cheikh làqoo, moom lan wax ne moom moo ñàkk. Aha, Oustaz, bismillah.
Waaw, sëñ Mamor. Serigne Cheikh Khady, ni ma ko waxee.
Kon waa nañ dem déglu élément boobu dellu si.
Sant na fii ci luñ war a liggéey te liggéeyu ko. Waaw, kon mel na ne kooku ab jataayam ak nekkam mus sa noppalu, mus sa liggéeyal boppam dara it. Lu liggéey lu ne maam Cerno la koy liggéeyal.
Te lépp lu waay di wut mi ngi ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa. Boo ko loo ko wutee am ko. Am deqi. Waaw, am deqi la ay tool yi ci Tuubaa.
Baye Cheikh daal, Baye Cheikh moom mooy Baye Cheikh daal, mu ngi noonu.
Xam nga, man bu ma ñàkkoon lépp, bu ma ñàkkoon ñëpp ba dese kooku rek, dese naa lépp. Man Baye Cheikh rek laa amoon, te moom rek laa am. Dootuma.
Ñibbi si sama kër toog, ñaari jëmm ñoo ñëwaat sama kanam. Man toujours bu may waxu Baye Cheikh Khady, dama naan moom mooy synthèse ñaari nit ñu baax ñooñu. Te ay jëfam, bi ma demee ba découvrir ko, ay jëfam confirmé nañ loolu.
Di sëriñ, di baay, dib seex bu ñuy tegtalee ca Xadija may ndeyu jullit yi. Baay Seex Xadi Sufiyanke mooy baay dëddu. Ganek àddunaam moo maase ak sancub Koso. 1923 la feeñ jamono ca Daarul Muxti ma ñu askanale suñu borom may maye. Moom mi mu soob mu ràng Baay Seex ay may ak i cër. Ki feeñ jamono ci at yu ràññeeku ci xew-xew ci taarixu yoonu murit. Feeñ diggante way jur yu tedd, Cerno Birahim may përëgum ndeyjooru borom Tuuba ak soxna Xadi Juuf may ndey ji Cheikh.
Te muy koo xam ne ginnaaw bi mu nekkee di doomi boroom Daaru Muxti, Yàlla daf koo def muy jëmm joo xam ne lépp lu ñu mën a tuddee makaarimul axlaaq daf koo jikkoo.
Mu doonoon jëmm ju sell joo xamante ni sunu boroom mi ngi nu ko baaxee ci 1923. Serigne Cheikh Khady moom ak pàkk bi nga xamante ni moom la ñuy wax Koso, te turandooy borom Daaru Muxti ñu di leen wooyee Koso, ñoo maase. 1923 la feeñ.
Sëñ Cheikh Khady mii booba mi ngi bëgg a am asal sunu mbasar fukk yooyu nga xam ne duñ fekki bis penc, booba ñoom lay tudde. Waaye bi mu agsee Cheikh Khady du ko tudde sëñ Tuubaa, laaju ko ko, te fekk na ay dara ko mag tudde na ko Sidna Aliou, tudde Sidna Omar, tudde sëñ Ousmane, moo leen mag ñoom ñëpp. Ñooñu moom laajuwul seen tur ndax dafa bëggoon asaratul mubasara bil janna. Yàlla dogal na nag am na ko. Ñaar ñii nag da leen a laajiwul ndax leen a bëggoon a tuddee sëñ Tuubaa moo tax.
Kéemaan la ci juddu ba, kéemaan la ci may ya ak jagle ya jógee ci suñu borom, waaye nag kéemaan la ci jikko ja ak jëf ja.
Nitu Yàlla piir la. Sénégalais yu bari daanaka Mën nañ ko umpale parce que li ñuy wax ne nitu Yàlla piir day làqu.
Nitu Yàlla piir, sell te rafet jikko, taqoo woon lool ak i magam, rawatina Cheikh Modou Awa Balla ma ko jàngal ba mu faf di moom.
Man mii wax ak yow, sëñ Modou Awa Balla moo nu boole woon 1951, maa ànd ak moom nekk xabban. Sëñ Saliou mi nekk Sëriñ Tuubaa booba ca yooyu jamono dama daa yabal may ànd ak taalibe yi di ko demal àllarba.
Topp ndigali ay magam. Bi sëñ Modou Awa Balla ñibbee àjjana ci le 9 novembre 1982, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké toog di borom Daarul Muxti. Fa mu tegoon sëñ Modou Awa Balla rek foofee fa la teg Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké, ndax lépp loo xamante ni ab liggéey la bu masaana bàyyi ko ci njabootu Serigne Touba gi, moo xam xel koom la, moo xam nu man di doon, saa bu ñu woote waa ci kër sëñ Abdou Khoudous ngir yëgle liggéey boobee, mu sëñ Abdou Khoudous waxee ba noppi, Serigne Cheikh lay jox kaddu gi. Waaye kàddoom mooy nagam Serigne Abdou Khoudous wax na ba noppi, jaratul ñuy wax li may wax daal.
Te doyloo yaa gaaw nooy walloo.
Oustaz Mbow, lii damay bàyyi nga commentaire ko rek, ndeysaan.
Sëñ Maam Mor Mbaye.
Ñu jëlaat ñaari téléspectateur xam naa.
Incha allah, lii day firnde rek li ma doon wax léegi. Njabootug borom Daaru Muxti ñoo doon seede ci moom. Kii doon seede léegi Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké, di doomi Cheikh Mouhamadul Habib moom borom Daaru Muxti. Dégg nga li mu wax ci Serigne Cheikh Khady. Kii doon seede léegi Serigne Khalidou Mbacké di caatum borom Daaru Muxti.
Ndeysaan.
Dégg nga li mu wax ci Waaw, wallaahi.
Sëñ Khalil. Ñoo ngi koy siyaar bu baax Mbacké.
Sëñ Abbas mii rakkam ji sës ci moom, nga xamante ni bi fi sëriñ bi jógee moom moo toog toogaay bi. Dégg nga li mu wax ci Serigne Cheikh Khady. Nga xamante ni moom ñoom ñoo ko nettalil seen bopp, kenn sosalu leen ko. Te loolu itam di loo xam ne sëriñ bi daf koo jëf seen diggante ak ñoom, waaye noonu la ko jëfe ci taalibe yi, magi taalibe yépp noonu la ko jëfe ci ñoom, ndaw ñi itam noonu la ko jëfe ci ñoom, miinal leen boppam ba ñoom doyalatuñ ci Serigne Cheikh Khady. Fi ndool boo gisee islaaxu daara bi ak ndaw ñi ñëpp sax laa wax, sëriñ bi da leen danoo miinaloon boppam, miinal boppam ba ñun amatuñu benn bëgg-bëgg wala benn ite bu dul sëriñ bi rek. Te loolu ci ak yaatalam ak wayefam ak bëggam doomu aadama ak xam teraangam ak nangu koo joxe te Yàlla tax moom Serigne Cheikh Khady. Gis nga bi ma koy defal marché sëñ Mamour, dama caa def ay bayit yoo xamante ni marché ba dafa booba dafa metti ci man lool. Ndax man mu woyof mii mbubu, man mu ñàkk solo mii, te man la njëkk yóbbu Màkka ci lenn ci ay njabootam.
Ndeysaan.
Loolu lu yéeme yéeme la wax dëgg Yàlla, lu yéeme yéeme te du man dong. Su ma doon lim ñi mu yóbbu fii Màkka, ab liste bu baree bari la ñoo xamante ni ñëpp, te kenn amu ci lu dul da ngay xëy mu woo la rek ne la dama bëgg nga ñëw ziyaare ji. Man de Yàlla xam na ne bi ma koy wax géntuma woon sax ni danaa mas a dem ziyaare ji Baytullaahil Haram. Ci conférence la ma fekk ñuy màggal bisu ubbite jumaay Daaru Muxti ci kër Sëriñ Amsatu, ci minuit ci guddi, Sëriñ Ousmane woo ma ni ma bàyyi Cheikh de nee na bu subaa dafa mën nga xëy Ndax da ngay dem Baytullaahil di ko baax Di ko baax, njaboot gi ñoom ñëpp di ñu baax a baax a baax.
Sëñ Ousmane ñu ngi koy siyaar bu baax Mbàkke. Maam Cerno Muhammadan.
Bi may def marché bi damaa wax loolu, damaa wax ni bismillahi maa ngi jóg di martial sama sëriñ bu baax di dollee tarbiyal gor su rafet diine te doonub yaaram, xeraw lu leen nu jooy fi Baay Cheikh Khady, doomi borom daaru ji doon ko tekki. Gor su rafet diine te doonub yaaram moo doon bàyyam Mbàkke Balla ak maaram, woor na ci ngor ba dem tëmas la juubu, te la ko bàyyam dénkoon mos la luubu, te loolu ñépp a ko mën a seet. Ngor borom maam Sëriñ Cheikh Khady woor na ci ba dem te mosu la juubu, te li ko maam Thierno dénkoon muy doom yi ak dongo yi ak dëkk bi dara lugu ci, lépp sàmm na ko ba mu mat. Waaw, ciy Baay Cheikh Khady Mbacké ak taaram ba ak fonk Alxuraan ni Cheikh Bamba, Njàmbur, Kajoor, Bawal ba Siin ak Saalum, ñoom ñëpp a maase wax ni Baay Cheikh Maalum, ñëpp ab jàmbur ak dëkkandoo ñëpp a maase seede ci Baay Cheikh Khady ak mbaax. Loolu day loo xamante ni Yàlla moo ko waaw sunu borom subhaanahu wa taala jagleel ko loo xamante ni li mu liggéeyal Yàlla dundal ko ak bokk, saa yu jógee seeral ni yiw lay sàkku. Serigne Cheikh Khady foo ko seen rek jàppal ni ci ndigal rek la nekk, xaar Serigne Touba ak ndigalul Serigne bi ak su ñëwee mu jëf ci lépp lu fi ñëw jëm ci borom Daaru Muxti, lu fab taalibe indi mu defal la ko ci liggéey borom Daaru Muxti. Saa boo fa indee addiye bu subaa da nga sawar indiwaat fa addiye, ndax dana la wóor ni lii nga fi indi dolli nañ ci defal la ci leneen. Ndax jàngukaayu Alxuraan ba ni ma ko limee léegi, mbaar ma ci bunt ba, daaray kaamil, mawlud ba, penc ma, jumaa ja, barabu borom Daaru Muxti bi ku ñëw ba gis ni mu ko def, marbar ko, yokk ko, yaatal ko. Waaye dëkk yi Sëñ Modou Awa Balla sañcoon yëpp, dëkk bu ci ne mu def fa liggéey boo xamante ni ku fa dem gis ko.
Damaa wax ni dencalul woon ci boppam dara, lépp lu mu am da koo jëbbal borom Daaru Muxti, jëbbal ko Serigne Touba.
Oustaz Mbow, daa mel ni bis bi mu génne woon jamono mooy bisub suba bi.
Mooy bisu suba bi.
Ana lan nga ciy tàggatoo?
Bis boobu nag ba Mamor, noo ngi ñaanal bu baax ab xalifa am Serigne Abdou Mbacke, ku baax, koo xam ne jikkoy boppam Mamor may na ko mbooloo Serigne Abdou Mbacke. As gor, ab julit, ab taalibe, koo xam ne xoolal billaahi sëñ Mamor alal yëngalu ko.
Kooku nag moom yaa ngi may laal nag. Soo të dara neel xoolal benn pouvoir yëngalul Sëñ Abdou.
Lu mu am jox ko nit ñi. Barke sëñ Touba, billaahi barke sëñ Touba.
Barke Seexu Xaadim.
Sëñ Abdou mooy koo xamante ni nangu na lu waay am téye te lu mu am bokk ak yow.
Murit la.
Loolu mooy jikkoom moom. Lu waay am nangu na nga téye ko te lu mu am bokk ko ak yow.
Mën a dimbali nit.
Di dimbalee lool.
Fekk ñaar ñu war tax ñu war a xame te xamewuñu.
Mu boole leen.
Mu fexe ñu xame.
Barke sëñ Touba.
Sëñ Abdou.
Sëñ Abdou day kenn koo xam ni Mamor ku mel ni moom jafe na.
Barke Seexul Xaadim.
Moom ak mbaaxam yegg na ci comme xam man mu woyof mbub mi képp da lay bëgg a présenté kooku xamale la ak moom, jokkale la ak moom.
Loolu xam naa sëñ Seexu Géey dina ci ñëw.
Tey jii Ablaye Wilane mii su ma ko xamee ba fan yu bis bu set ñu jokkoo téléphone grâce ak sëñ Abdou Mbacke, moom mu yóbbu ba fa moom xamale ma ak moom boole ñu ak ñeneen ak ñeneen ñu bari. Sëñ Abdou dañ koy ñaanal taxawaayam yàgg te ànd ak wér. Waaye rakk yi itam sëñ Mamor faaw ñu gërëm leen, ndax sonaluñ sëñ Abdou, xataluñ sëñ Abdou, yàqaluñ sëñ Abdou, dañoo nosu ñoom ñëpp topp ci ginnaaw sëriñ bi, seenu bëgg seen lépp di bëgg-bëggu sëñ Abdou rek.
Déedéet.
Sëñ Ousmane ak sëñ Mahmoudan ak sëñ Maam Thierno, njaboot gi jigéen ñi soxna Maam Faati ba ca soxna Mbenn, sëñ Saalihu, ñoom ñëpp nosu rek topp ci ginnaaw sëñ Abdou.
Maam Cerno murit yooyu ndeysaan soxna benn.
Loolu nag dañuy ñaan sunu borom yàggal leen lool ci ànd ko wér.
Amin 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 amin.
Bis bi nag ni nga ko waxee, sëñ Abdou daf ni bis bi dafa bëgg rek fu fi waay nekk di ñaan, ndax ñaan moom sëñ Modou Awa Balla daa wax ni ba mu mënee yóbbu nit àjjana te tëlewul dara.
Di ñaan.
Te sëñ Tuubaa daa bind ni idu du'a yanfa'u maytan fil xubuur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Ñaan day jariñ ki dund, di jariñ ki dawlu, tey waral tuyaaba. Moo tax sëriñ bi bëgg suba fu fi waay nekk ci daaray alquran, fu waay mën a nekk, loo man ci xasiday sëriñ Tuubaa, loo man ci alquranu karim nga jàng ko, loo man ci salaatu ala nabi nga jàng ko, defal ko sëriñ Cheikh Khady.
Ndeysaan. Xasida yi, ñaani salaatu ala nabi.
Moom de xasaayit sëriñ Cheikh Khady
Barke Sëñ Tuubaa. Ñii fukki lixlaas ak benn lu ne lu waay man rek.
lu waay man rek ci déedéet
Te utaluñ ko bis. Baye Cheikh dafa mel ni dañoo jël bisub Daaru Muxti rek boole kook Baye Cheikh
boole ko ci bisam. Sëñ Cheikh ku sëñ Abdou Mbacke ku am xalaat la, ku am xalaat la, ku yërëm taalibe yi la, ku leen bëgg dimbali la.
ak rakkam yi.
Ndax mën naa wooteel sëñ Cheikh Khady bis sëñ Mamor, kon àddina sëpp dañ ko fekk.
Ñëpp ñëw. Mukk.
Ndax mboolem immigré yi tukki ak ñëpp sëriñ Abdou wutaloon na leen bis boobu, da leen a woo di leen berndeel imaanan wax ci saaban woo. Loolu moom sëñ bi yàlla da ko cee defal jagle goo xam ne kenn melu ci ni moom sëñ Abdou Mbacke bernde rek, woo ay nit ak bernde leen, moom lu mu am moom jàpp na ne ndax bernde la ko julli rek.
Déedéet, waaw loolu moom waaw. Bernde rek. Man am na palaa yoo xam ne këram rek laa ko xéwloo.
Waaw, wallaay wallaay wallaay.
Sëñ Abdou barke.
Kon su wooteeloon sëñ Cheikh Khady, Sénégal gépp koy fekk Daaru Muxti. Waaye xam ne bisub Daaru Muxti moom fu taalibe nekk ñor na la ñor goog ndax yaari mbégte ya ca daje woñ, muy mbégteem Serigne Touba ak mbégteem Maam Thierno. Taalibe bu ne dana sàkku ca mbégte yooyee mu dugal foofee bisub Serigne Cheikh Khady. Loolu lu yéeme yéeme. Bis bii nag da ci sàkku ci ñëpp fay nekk, loo mën ci ñaan nga ñaan sunu borom dolli Serigne Cheikh Khady yërmande ak njëggal ci barsaqul Muhammad. Ndax ñaan du doy, ñaan du doy. Alayhi salaatu wasalaam ba fii nu toll bu ñoo ngi nii bu ñuy julli timis dañ koy ñaanal, bu waxtu wu ñuy julli noo ngi koy ñaanal. Kon ñaan bu kenn doon doyal ak ñaan moom mu doyal ko. Ba tax na Serigne Abdou daal mi ngi soññ ñëpp suba, jullit ñëpp nag la wax, bàyyiwul kenn. Sëñ Abdou mooy koo xam ni diggam ak tariixa yëpp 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 ni cere rek sow la mel.
Ndeysaan. Yëpp war a tax, yëpp war a tax moom.
Yóbbu na ma kër Oustaz Dame Ndiaye, Oustaz Dame Ndiaye teral ñu bég ca lool. Kon loolu dafay wane diggam ak tariixa yi ni mu rafete.
Ñëpp rek.
Ba tax na kon mi ngi soññ ñëpp di ko jaaral ci al imam Oustaz Dame Ndiaye, mu soññal ko bokki jullit yi ak bokki taalibe yëpp ci lépp luñ mën ci alxuraan, luñ mën ci xasaayit, luñ mën ci ñaan yoo xamante ni day jëriñ way dawlu, ñu defal ko Serigne Cheikh Khady. Waaye nag bisub daje bi moom bisub màggalu Daaru Muxti la ko def, moom la def muy bisub màggalu Serigne Cheikh Khady.
Ndeysaan.
Waaye suba nag moom day bis boobu da ko ci fàttaliku ak a ñaanal. Waxul ni kenn mu jaral ko ngir mu ñëw Daaru Muxti wala yooyu wootewu ko, waaye dafa bëgg fooy tollu ñaanal ko sëñ Mamor.
Jullit yëpp dinañ ko ñaanal.
Jullit ñëpp ñu ñaanal ko suñu borom dolli ko yërmande ak njëggal ci bor sax.
Jërëjëf.
Yow nag ñi ngi lay sant baax. Man wax dëgg yàlla ko la bëgg laa, te it jëmmi sëñ Tuubaa moo tax mu bëgg la, ndax man damaa bëgg sëriñ bi ba ku bëgg sëriñ bi rek dama lay bëgg lool, amu ci sago sax nag.
Alhamdulilah. Noonu laa la bëggee ndeysaan.
Dama lay dégg wallaahi lal asim ngay waxal ci sëñ bi noo xam ne sama xol da ciy sedd lool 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 lool. Di ñaan taxawaay bi yàgg lool te ànd ak wér. Di gërëm itam El Hadj Mbacke Faye bi nga xam ne moom barab bii te lépp mu joyal ko ci jëme ko ci Sëriñ Touba.
Amin amin.
Yàlla guddal aw fanam, wéral aw yaramam, yàggal taxawaayam lool ci barkeb Serigne Touba. Di ko jotal nuyoo waa kër Baye Mortala Thiam gépp, tàmbale ko sëñ Modou Lo mooy xalifa ba ak njaboot gi yëpp. Ñu ngi lay sant sëñ Mamour di la gërëm.
Jërëjëfati sëñ Oustaz Ahmadou Mbow. Xam naa dañuy jël micro bi rek jox ko kenn ci koo xam ni mënta sax muñ jotaay bi, Di murit saadix, di jàmbaari sëñ Touba joo xam ni day liggéeyal Serigne Touba ak désintéressement, muy Serigne Cheikhou Guèye, di jàmbaar joo xam ni ku ne xam na ko ci Italie, waaye moom la ñuy tëjee rek. Xam naa émission bi moom ginnaaw bu nuyoo waa régie, xam naa dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñu dugalal ma élément rek, ñu xool benn image ci Baye Cheikh Khady tombeek moom mu daal di dugg. Bisimilah sëñ Ousmane, te dugalal ma benn élément ci Baye Cheikh.
Te li fekk jeexut itam du ma fa bàyyi ko.
Ni ko sëñ bi wax dégg nga ko rek.
Nee na bi sëñ Abdou waxee bàggale ku ko dégg rek, mi ngi ñaan ñi aju ci moom ñëpp bis boobu ñu jàppee bis bi, bis boobu nañ fanaani ñoom ñëpp.
Ku dikkit fa nga nuy fekk.
Nee na ku dikkiit fa nga koy fekk.
Ku demit fa nga nuy bàyyi ba lépp
Ku dem te àggut itam fa nga koy bàyyi.
ba sëñ bi li mu soxla lépp.
Ba lii sëñ soxla te soxla ko fii ci kër Thierno loola àgg.
Waaw, sëñ bi waxaale nu nun ñëpp.
Nee na sëñ Abdou Khoudous waxaale nun ñëpp, bu waxee sax daanaka da doon nuy wax.
Waaw.
Sëñ Abbas.
Soññi taalibe yi moom ci wax ci jar wax lépp sëñ bi wax
Nee na li mu ci wax rek soññu taalibe yi, ndax li ci matoon na wax lépp sëriñ bi wax na ko. Kon nag moom mi ngi soññu taalibe yi yépp rek.
taalibe nekk rek.
Nee na fu fi ab taalibe nekk.
Soo nee salaamaaleykum sëñ Saliou Mbacke, nuyu ko, ziyaare ko. Soo génnee di tàggu sëñ Saliou Mbacke di dem ni ko ba mu ne la fu ngeen di jaare ji ak baatam bu nos ba tubaarkàlla, nga ne
Te doyloo yaa gaaw nooy walloo yow.
Ndeysaan, taqoo njabootu maam Thierno Birahim fu ne nga koy gis. Gis nga noonu sëñ Abbas toog, sëñ Baye Cheikh toog, ndeysaan sëñ Abdou Khoudous nañ ko defoon noonu rek lañ defoon sëñ Moudou Awa Balla, waaye noonu lañ defoon tam sëñ Cheikh Awa Balla ak njabootu maam Thierno gépp nag. Fi ne boo duggee kër Baye Cheikh, boo nee sëñ Ousmane am ko wuyu, nga wax keneen am ko wuyu, sëñ Mouhamadan am ko wuyu, njabootu maam Thierno gépp mu jëlaat lépp jox leen. Kon kii mooy Baye Cheikh. Xam naa sëñ Cheikh Guèye, ginnaaw boo nuyoo rek, xam naa waxtu yi sax njett nanu, da nga ne woon sax doo toog, maa ne la foog nga am rek loonu leeralal, ndax nun nu nàmpatalu ci ba gën a xam dayo kii nuy waxtaanal mooy kan. Bisimilah sëñ Cheikh.
Sëñ Mamor, noo ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Noo ngi koy tënk. Maa ngi tudd Alaaji Seexu Géey, di taalibu Sëriñ Amsatu Mbàkke ilimaani Daaru Muxti. Man nag sama xam-xam ci Baye Cheikh Khady dama koy jooyal jëmale ko ci immigré yi ma bokkal ci àll bi Italie, diaspora bi, ñoom ñëpp nag laa toogal fii.
Immigré diaspora bi. Xam naa micro bi dafa am tuuti rek jafe-jafe. Incha allah bu fekkente ne waaw beneen baa ngi noonu, xam naa léegi sëñ Mansour jox ko ko, murit yëpp gën a xam li muy wax, ndax mi ngi toll ci diaspora bi, te diaspora bi ak Baye Cheikh ñoom daa mel ni Baye Cheikh mooy seenam Baye Cheikh, loolu yaakaar naa kon bisimilah.
Diaspora bi Baye Cheikh mooy sunu Baye Cheikh. Waaye mooy sunum sëriñ Daaru Muxti, di sunum sëriñ Modou Awa Balla, sunu sëriñ Abdou Khoudous Mbàkke, di sunu Cheikh Amsatu Mbàkke ilimaani Daaru Muxti. Ndax nun waa diaspora bi ñëpp ànd nañ, te li may wax maak Sëriñ Touba Thiam mu dëkk Daaru Muxti ñoo ànd dajale àddiya indi ko ci benn enveloppe, ma jox ko Baye Cheikh Khady dajji ko. Waaye bi ñuy bëgg a dugg nag ci kër gi, ma ne leen kaay leen ma génn ci xaalis bi 100 000 jox Baye Cheikh Khady, ndax lii nu ko jox du ci laal benn dërëm. Kon nag kaay leen ma wax leen, mu demee ne ko lii moom addiyee Baye Cheikh. Biñ dikkee ma génn enveloppe bi jox ko, mu laaj ma lim bi, ma wax ko ko, mu ne ma lii nag, ma ne ko lii de addiyee Baye Cheikh Khady. Mu ne ma loo ci jublu? Ma ne ko xanaa rek muy addiyee Baye Cheikh Khady. Mu seet lu toll noonu mbaalu ko xaw ma nu toll, mu dolli ko ci ne ma xaaral ma barkeeloo ko seen liggéey bi ngeen jox Cheikh Ibra Faty.
La ilaha illallah.
Daal di woo ko tudd Madiaw, defe naa Madiaw la tudd sëñ bi, ne ko jël ko boole ko ci liggéeyu Cheikh Ibra Faty boobu.
Lu jafe ci jamono ji.
Man nag ma jël lii ñu ma joxoon, ma boole ci lii ma ci boole ngir barkeeloo ko ci liggéey bi, ngir xam ne liggéey bii kat liggéey la bu borom daaru gërëm. Ne ma soo jógee fii nag jubalal bayti, boo demee sëñ bi Samb, sëñ Cheikh Samb, nee ko Mamadou Cheikhou Guèye mii doomi Sëriñ Modou Guèye Bintalaay la ca kër Manu bi xarit, di taalibe bi borom daaru musi bu àndoon ca jàmbaar yi borom daaru yebaloon ca guerre ba. Mu nekk Italie ak njaboot gam fa nekkal ñuy liggéeyal borom daaru.
Cey ñooña murid ya.
Nee ko nag lépp lu fa jara wane naka ko wan. Ba dem moom ca biir kër sëñ Modou Awa Balla, barab bi nga xam ne bii fa la Cheikh Ibrahima Faty mujjoon di jullee, mu maqaama muy dugal ma fa, dugal ma ci lépp. Mu ne boo fa jógee nag da ngay dellu siwaat fi ba ma wax lu tax ma def loolu. Ma jógee fa delluwaat yaari Dakar. Mu ne ma gannaaw yow dangaa bokk ci ñii wane liggéeyu Cheikh Ibrahima Faty, damaa bëgg nga wax mbooloo ma nga nekkal ca diaspora ba ñëpp ni leen li ngeen ma jox fii laa ko def, bu ngeen dikkee tiim fi ma leen ko defal du ngeen rus. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waaye nag maa ngi leen di seedeel ne waxuma du ngeen rus ci àddina, waaye àllaaxira da ngeen xam ne Cheikh Ibrahima Faty ka jaral liggéey.
La ilaha illallah.
Nettali ma lii njaboot ga. Loolu moom Baye Cheikh Khady jaar na fekk noonu benn yoon bu njëkk bi. Beneen bi ci des, dañoo toog Daaru Musti ba ñu war a defar mbaar mi. Dañoo Touba, astaghfirullah, Touba Italie, ba ñu war a defar mbaar mi, mu yónnee nu ko. Bi mu nu yónnee mbirum defar mbaar mi, ñu tontu ko. Loolu nag maa ngi koy gërëm sëñ Abdou Mbacke li may bëgg a nettali.
Sëñ Abdou Baye Cheikh.
Sëñ Abdou moom Baye Cheikh, xalifa Baye Cheikh Khady, maa ngi koy gërëme moo ki rakkam. Ndax man sama wàllu bopp lu bokk te wax ji fépp fu mu dem maam fa xarit. Dama koy wax nag foo wàcc Europe bala nga faa génne kooko téléphoné ma ne ma yow Alaay Seexu Géey, ma ne ko Mbàkke, mu ne maa ngi fasante yow kóllëre, xam buy noppi rek ma xam ne sëñ Abdou Mbàkke fa jaar.
Barke sëñ Touba, loolu rek la xam. Sëñ Abdou fa jaar.
Kon nag noo ngi ñaan sax ci barkeb sëriñ Amsatu Mbàkke, ndax lii dafa gàtt, ci barkeb sëriñ Amsatu Mbàkke yàlla nanu yàlla defal njabootu Baye Cheikh Khady gii la Baye Cheikh Khady yéene woon. Sëriñ Modou Awa Balla tàmbali ko ci Daaru Musti ba def ci lu góor mënut, sëriñ Abdou Khoudoss tàmbali ko, Baye Cheikh Khady jëf ji mu ci def wóor na ñëpp, yàlla na sëñ Abdou Mbàkke jëf-jëf ju këpp ci barkeb Cheikh Amsatu Mbàkke.
Amiin waay.
Sëñ Mor, damaa xam ne nag barab bi xat na lool te man li ma regg xajut ci dab li barke sëñ Daaru Musti.
Seet ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Ñaanal rek sëriñ Abdou Mbàkke yéenam yëpp yàlla na ko yàlla àggale. Loolu mu jël nag bisub Cheikh Baye Cheikh Khady bi dugal ko ci màggalu Daaru Musti, juumut. Baye sëñ Abdou daf koo tari, da koo jàngoon lu yàgg ñëw fi tari ko. Ndax sëriñ Cheikh Khady mooy Cheikh Ibra Faty lu wér ne wuutu gi mu ko wuutu wut mboolem ku di murit mbaa nga di Daaru Musti mbaa nga di jullit rafetlu nga ko. Jëf jim jëf ku dul sëriñ Abdoulaye Mbacke mosoo koo jëf. Léegi oustaz wax na ko, nee na dafa ñetteelu xalifa sëñ Touba, Cheikh Khady Mbacke di ñetteelu xalifa sëñ Daaru Musti, mu yokk jumaa ji, kii yokk jumaa ji, mu def kërug sëñ Touba, kii def borom kërug borom Daaru. Sëñ Touba moo ne Ceerno lu la fekku Daaru dama ko amut, te sëñ Touba lu mu amut amut, moo tax lépp a koy fekk Daaru Musti.
Lu mu amut amut, lu mu amut amut. Merci.
Cheikh Ibra Faty moo ne sama baay fii ak Mamadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fii gisu leen ginaar gu tëf tëfee fii pujub néeg bu mu wàcc dal ca morom bàgg Touba, xamal yi fi sotteegul.
Tubarkàlla. La ilaha illallah, te loolu da ñëwagul.
Mi ngi ñëw te Daaru Touba ngay dox 100, Daaroo ngi dox 100, yaari 100, 200 kilomètres par heure la.
Dañuy daje. Bu yeboo diggante misraak yooyu fu ay mën a am kër ut ko fa.
Diir bu gàtt ñaari xëttaloo barke borom. Déedéet, foo mën a am kër wut ko fa, yow yaa ngi ci digg Touba.
Jërëjëf.
Touba day dox. Sëñ Mamour, noo ngi sant bu baax borom Daaru ak Cheikh Amsatou.
Ndeysaan, jërëjëf. Ak sa jërëjëf. Émission bi nag vraiment man lii moom wax dëgg yàlla su ma xamoon lii damay ñaan une heure de 2 heures de temps, ndax Baye Cheikh xajut ci waxtu wi. Fi mu ne lii ñuy rotal ak li nga dégg gars yi wax ko, barke Cheikhul Khadim di des ci Baye Cheikh matul sax asaka ji. Kon Baye Cheikh du ko nuy waxtaane ci jotaay yi, waaye dañuy ñaan suñ borom bàyyi nu fi ay mbiram di génn, nit ñi di ko gis incha allah. Noo ngi ñaanal njabootam gépp, di ñaanal ñii ñëw tey. Suba daal maa ngi ñaan ci dooley Sëñ Touba, képp koo xam ne yaakaar nga Sëriñ Touba wala nga di jullit, na nga ko tàmbali sax tey ginnaaw timis boo jullee gee wala fajar, boo defee faatiha ak fukki lixlaas ak benn nga yéene yool bi Baye Cheikh ci darajey Sëriñ Touba.
Cheikh Ahmadou Bamba
Seen émission Café Touba, seen mbokkum taalibe Mame Mor Mbaye doon leen ko jéem a yoral.
te doyloo
Kon nan bàyyi ak kilifa yi ñu ñaan. Sëñ Oustaz ñaanal.
nooy walloo yow rek a béguloo rabbi samaay.
Amin amin, barke Sëñ Touba. Amin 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 amin.
Cheikh Ahmadou Bamba te doyloo yaa gaaw nooy walloo yow rek a béguloo rabbi samaay. Cheikh Ahmadou Bamba